Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigalul Sëriñ Cheikh Mbàkke, xalifa Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. Ci kilifteefuk Sëriñ Moodu Maxtaar Mbàkke moom Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Moodu Maxtaar Mbàkke moom Sëriñ Abdou borom dër bi moo leen di yëgal cant gu muy amal at mu jot, di ci sant Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. Ñu koy amal at mu jot. Ren nag ñu jàpp ko samedi 12 ci weeru janvier 2019 ca Taïf Ndioum. Di ko yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Bu ñu àggee jàmm ci bis bi, programme bi ñi la fa nama tëddee. Bu ñu xëyee danañ fa amal njàngum alxuraan ak njàngum xasida, durus, yendoo ko incha Allah ba guddi 19h ñu def cérémonie bi. Gannaaw loolu nag ñu def ay bernde, gannaaw loolu ñu fanaane jàng xasida ba bët set. Ñi ngi koy fàttali ñëpp, di ko yëgal ñëpp, di ñaan nag képp ko fa teew, yàlla na Sëriñ Tuubaa faj say aajo. Bis bi nag ren Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Moodu Maxtaar Mbàkke moom Sëriñ Abdou Borom dër bi mi ngi ko duppee Sëriñ Ibrahima Mbay. Di ko yëgal nag mboolem ak njabootam, di ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Di ñaan nag képp ko fa teew, yàlla na Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim faj say aajo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى.